Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi de xibaar dañ koy dooree ak mbiri ndaw si di wuyu ci turu MDS. Moom mi leen nag jigéen juy jaay boppam la. La ko dal nag moo di mu dal ci waa ju ñuy woowee Steph D, nekk sax ab tubaab. Ci biir seen xamante boobu le nag, ñoom ñaar ci lañu daal di miinante. Moom mi di Steph nag tàmbali di doxaan ndaw si nga xamante ni ci fàttali jigéen juy jaay boppam la. Laata sax mu koy convaincre nag mu bàyyi loolee mu nekkoon, muy rek jaay boppam. Moom ndaw si le nag ci la yaakaar ni kon fi mu ne daal dinay gis ki nga xamante ni moom moo gën ci moom. Tàmbali nag ñu nekk di génn di bëggante. Moom leen nag di Steph daal di koy demander en mariage, waaye nag la nekkoon sa ay pexeem dara baaxu ca, ndax lekkub xaalisam moom la bëggoon. Moo waral nag boobu le stratégie yépp mu daal di koy lal ngir teg xel ndaw si di MDS. Si noonee nag, gannaaw mariage bi ñu koy amal, moom mi lee di Steph ci la daal di passe téléphone ndaw si di MDS benn pa boo xamante ne nag daf ko doon gëmloo ni papaam la, ngir gën a diil bi mën a jàpp dalal xelam. Ba noppi nag dem si yaayam, moom xale bu jigéen bi, ni ko nag na daal di préfinancé mariage bi, maanaam na ko abal xaalis ngir leen li ñu war a def si ay préparatifs, moom ndaw si di ko soxla, ñu mën koo def, ndax moom tubaab bi lee di Steph daf leen gëmloo ni dafa perdre carte bancaire am, daf ko réer. Si noonee nag moom mi lee di MDS, yaayam daal di jël 500 000 yamu teggi cap nat, daal di koy dépensé ca xew ma. Yamul foofee, moom mi lee di Steph nag daal di nay abbaat itam 400 000 keneen ko ñuy wax Xadi ngir defar ci ay faux papier sénégalais, lépp rek ndax ab diilam mën a jàpp. Te nag la nekkoon pexem yépp mooy daal di lekk seenub xaalis. Ki nga xamante ne nag moom moo di MDS, gannaaw ba muy nettali yëf yi, la mu xamle mooy kii di Steph dafa ñëw daal di koy gëmloo ni kon na bàyyi la mu nekkoon, ndax loolee du lu baax, ba noppi nag ni ko dina ko takk, ànd ak moom yóbbu ko ca bitim réew, fekk ne dara du ci dëgg. Moom ngóor si le nag di Steph daal di nañ koy déféré ca parquet ba gannaaw ba ko MDS daal di dóore plainte, ñu koy toppee abus de confiance, escroquerie ak menace de mort. Ñu woy ba tey ci lay xibaar, waxtaanee leneen bi la yoon te mu jëm ci Coupe du monde Qatar bi nga xamante ni rek fileeg ayu bés ñu daal di koy tàmbali. Jamono ji nag la des di am ñu koy lam-laamee mooy participation doomu Sénégal bi lee di Sadio Mané ngir mu mën a jouer ca Coupe du monde ba. Fi mu ne nag dara lu leer amagu ci. Ginnaaw gaañu gaañu yi nga xamante ni moom Sadio Mané amoon na ko nag niki ay fan suñu ginnaaw, daal dinay des yeneen analyse yoo xamante ni nag war nañ ko ko defal ngir xool blessure ba fu mu tollu. Waaye fi mu ne nii réew mi nag kenn toogul di ko seetaan, ndax foofee ca diwaanu Bambali nga xamante ni nag foofooy as cosaanum, ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy imam ya ak boroom xam-xam ya ñu ngay booloo di ñaan ngir doomu Sénégal bi de mën a wér ci na mu gën a gaawee. Buñ sukkandikoo ci journal bi de Les Échos, niki dimanche gi ñu weesu nag, ñoom askan woowee yeewoo ca diwaanu Bambali, nekk village wa Sadio Mané juddoo, daal di nañuy organiser nag ay wàcce kaamin foofee ci benn jàkka ba nga xamante ni sax moom mi di Sadio Mané moom moo ko tabax. Ñoom ñi leen nag la ñu xamle mooy lu toll ci 35 imam daal di nañ ni dajaloo ak village yu ko wër ngir participer ca boobu lépp cérémonie wàcce kaamil. Boobu lépp téere alxuraan nag daal di nañ koy jàng lu toll ci 45 yoon, maanaam 45 fois, daal di ñaan Sénégal daal di def participation bu baax ci Coupe du monde bi lee, waaye itam ñaancoo bi nga xamante ni moom mooy suñu ñaancoo national mu mën a wér ci nu mu gën a gaawee. Su ko defee mu daal di rejoindre li des ci équipe bi nga xamante ni nag ñoom jamono ji ñu nga ca Qatar. Ñu wax ci beneen mbir bu lëmbee internet bi ni ki fan yi yëpp, jëmale nag ci kii ñuy wax Daba Ndiaye VIP Sañse. Moom mi leen nag actrice la, nekk kon ca loolee di série boobee ñu doon wax VIP Sañse, ñu ràññee ko itam ci yeneen i série. Moom turam dëgg nag moom mooy Aram Pay. Fi mu ne nii nag kon li nga xamante ne moom moo ko joteel ak boroom këram wala ex boroom këram di Ablaye Seck, ndax ñoom ñaar daal dinañuy divorcé. Moo lëmbee.
Internet bi ba tax na nag seeni ay ñaari famille, ku ci wax rek daal di jox sa moroom mu tontu. Moom mi di Daba Ndiaye nag, ci fàttali, borom këram bi di Ablaye Seck nga xamante ne mu nga ca États-Unis, ba mu koy takk mu ngi ko mayoon may gu njëkk lu toll ci 30 million, muy 30 millions akub oto. Fi mu ne nii nag, moom ngóor sile di Ablaye Seck mu nga ca diwaanu États-Unis. La doy wax ca mbir ma mooy mësul gisante jaxran ak soxnaam sile di Aram Pay, waxuma la ak sax nag ñuy consommer seenub mariage ñoom ñaar. Bokk na ci nag la ñu xamle ci moom moo leen jotalee ni rek moom borom këram bi di Ablaye Seck la mu bëggoon mooy soxnaam si dem foofee ca diwaanu Fuuta, daal di toog ca wetu yaayam, sëyub sëyam. Loolee nag moom ndaw si di Daba Ndiaye nangu ko woon benn yoon. Ba ci des itam mooy ki di Ablaye Seck magam, la mu xamle mooy Daba Ndiaye intérêt képp moom la ko toppee woon, ba tax na nag bëggul woon lu dul lekkub xaalisam. Yamuñu foofee, ñoom njabootuk Ablaye Seck la ñu xam ne mooy seen doom jile kon mbirum sëriñ, maanaam liggéey, génnewuñu ko ci mbir mi nga xamante ni nag moom moo taxoon moom Ablaye Seck takk Daba Ndiaye ba jox ko yooyu les millions yu takku, te moom mi lee ay papier am foofee ci diwaanu États-Unis baaxagul, maanaam mënagul génn réew ma di ñëw fii ci Sénégal. Ba tax na njortu nañ ni kon lii yëpp ba ko seen doom ji di def àndul woon ak xelam. Loolee moom moo ko dugal ci guuta gi ba ay 30 million mu joxe ko ci air bi daanaka akub otoom. Ndax ba fi mu ne nii soxnaam si di Daba Ndiaye ñoom ñaar mosuñu tegantey bët, ndax mënta jugee ca États-Unis ga mu nekk. Ba ca gën a dee itam, sëy boobee mosuñu ko consommé. Ñu wax ci leneen ba tey ci lay xibaar jëm ca la xewoon foofee ca diwaanu Diamniadio. Foofu le nag benn tentative attaque à main armée moom moo fa amoon gannaaw bi 4 heures du matin di jot foofee ca pôle urbain bu Diamniadio. Mbir nag daal dina ci xew ndax kenn ci bandi ya daal di nañ koy dóor bal, te ci bal boobee ci la ñàkkee bakkanam. Loolee nag mi ngi am gannaaw bu mu doon échangeante ay tir, maanaam ay soxbal ak ñi di gendarme yi. Si fàttali nag, ñoom ñi si ab communiqué daal di nañuy fësal waa gendarmerie ni nag li nga xamante ne moom moo xewoon ci boobu lépp braquage mooy rek benn opération de lutte contre le grand banditisme ci guddik dimanche jàpp lundi gi ñu weesu ba 4 heures du matin di jot. Ci lañu gis nag benn groupe ay nit yoo xamante ni dañoo armé woon, yëg ci oto 4x4, daal di nag nekk foofee ci pôle urbain bu Diamniadio. Gannaaw ba ñu defee ab patrouille nag, ñoom ñi ci lañu daal di dajeek ñoom ngir empêcher leen ñu daal di def seen attaque boobule ca unité industrielle yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee sa Diamniadio. Bañ leen bettee nag, ñoom samba boy yi ci lañu tàmbalee jël seen ay fital di ko sox jëmale ci otop gendarmerie. Ñoom ñooñu le ba ñu defee riposte nag moo waral ñu neutraliser kenn si ñoom, daal di nag def interpellation yeneen ñaar si ñoom. Kenn kookee nag daal dinañ ko mujjee atteindre par balle, te ginnaaw blessure yu mu am dafa mujjee ñàkk bakkanam. Fi mu ne nii nag ñaar ñañ ca jàpp daal dinañ leen di téye ngir enquête leen ba xam am na ñeneen ñoo xamante ne nii bokk nañ ci boobule bande nga xamante ni ay defkatu ñaawteef lañ. Mbokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm seeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.